Ci waxtaan bi, maman, keroog gis nañ kenn ci Bougane Gueye ñu invité ko ci benn plateau. Mais journaliste bi dem na baax laaj ko président Sénégal, yow ak Ousmane Sonko, kan moo gën ci bopp réew mi? Mu xamal ni ko moom moo gën ci bopp réew mi. Tey ñu xëyaat gis Ousmane Sonko dem seeti ko. Loolu ban jàngat nga ci gis?
Waa, xam nga fi mu ne nii, li Ousmane Sonko bëgg, loolu la Bougane Gueye bëgg. Yaakaar naa est-ce que Bougane njëkk la commencé Ousmane Sonko? Ndax Bougane bu dee du wàllu dimbale rek, aide rek. Bougane ba mu koy def, ba mu ubbee télé bi nga xam ne tabaxagul immeuble bi, man ma maa fekkee. Am na ñoo xam ne seeni kër ndox mi da koo nangu woon. Bougane da leen doon ketal, di leen ñaanal, di leen jox. Comme nii Iran Ndaw di def. Loola booba yaakaar naa Iran Ndaw ñëwagut foofa. Bougane dafa yàgg a def lu baax. Man ma ciy teg sama bët, man mii lekk naa alalu Bougane. Lekk naa alalu Bougane. Te Bougane lii de bu ci jàppee, lii mu def nii bu ci jàppee dara ji Seydina Muhammad, waxuma ko nag pour lui faire plaisir. Ndax man yaakaaruma kenn, Yàlla laa yaakaar. Sama àjjana Yàllaa ko yor. Sama safara Yàllaa ko yor. Duma taxaw ne damay dem àjjana. Ay nit doo ngay dem safara. Mën naa am ca ñooñu laa bokk. Di ñaan Yàlla, te xam naa sax Yàlla du yóbbu kenn safara.
Amiin.
Ci yërmandeem. Ñun ñëpp Yàlla nañu Yàlla defal ñu dem àjjana ñu gën a kawe ci daraja Seydina Muhammad.
Amiin.
Ndax safara si duma ci dugal sama loxo.
Waaw.
Te boo toogoon fii ak glace ma def ko. Kon ñun ñëpp dañuy préférer glace. Mais Bougane moom gis naa mu dimbale ay nit. Bougane jox na ma. Yónnee na ma xaalis ca Touba. Ma def màggal. Te Bougane dafa commencé ci zéro, doon taalibe sëñ Mbàkke Soxna Lo.
Mbàkke Soxna Lo.
Mu dem na ko lii laa am. Loolu xam nga fitama ko may ak jomam ak dëggoom. Moo tax Bougane dem ci sëñ Mbàkke Soxna Lo, xamal ko ne man kat damaa bëgg a liggéey waaye lii laa am. Sëñ Mbàkke Soxna Lo jël xaalis tegal ko te ne ko dama liggéey ba mu toll fii mu toll tey, mën a tabax immeuble am, jël ay nitam. Balaa moo tabax immeuble la Bougane di def social. Xam nga nag président li ci gën a neex, nga xam dëkk bi nu muy doxee, nga di ci dimbale nit ñi, di leen jàppale. Boo demee ba doon président, ci ngay gën a mën a gérer. Ci ngay gën a mën a gérer. Affaire bi nag yombul, rang la. Nañ toppalan ci rang yi. Kon maanaam na rang yi jub rek. Na rang yi jub. Muy Bougane, muy Ousmane Sonko. Na rang yi jub rek, Yàlla baax na. Ku sunu borom ne da ngay dugg ci palais bi, ala kulli xaalin. Mais man damay bëgg kuy dimbale ay nit. Ousmane Sonko su nekkee am na dara, li mu am na ci dimbale askan wi. Parce que Bougane day dem ci àll bi. Moom it day dem ci àll bi. Àll yi dañuy soxla ay forage. Man loolu laa gën a gis comme xeex. Man dem dimbale askan wi ci laa gën a gis comme xeex. Ndax la ngay xeexi deret di tuuru, àndal ak sa waa ña nga àndal. Ngeen dem ci àll bi. Am na dëkk yoo xam ne man dugg naa côté Jolof yooyu. Laa ilaha illa, boo jógee sa tànk sax ci àll bi xaa xam la ay gileem rek ngay gis. Am na ay dëkk ñooñu dañuy soxla maternité, ñooñu dañuy soxla ay forage, ñooñu dañuy soxla ay école. Man tey jii su ma demoon bay yóotu, man naan damaa bëgg a doon njiitum réew. Te bu ma sañoon damay nekk premier jigéen buy yóotu loolu. Man bu ma amoon 60 ans sax bëgg naa. Dinaa dem nag ci àll bi. Man loolu laa gis ci ut kuy ut président. Ndax Macky Sall dafa am lu ma doon gis ci moom. Macky Sall ba ñuy xeex ak def fi yëpp, moom mi ngi ci àll bi. Ñëpp xam ko. La mu am mu leen ciy dimbale. Di wax naan nii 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 nii. Man loolu laa gën a gis. Ku ci bëgg réew te bëgg Yàlla jox la ko, da ngay dugg ci àll bi, xool coono waa àll bi, saafonteeg waa àll bi. La nga am nga jox leen ko. Di leen tabaxal ay forage, dégg nga, di leen tabaxal ay maternité, di leen tabaxali école. Loolu mooy ku bëgg réew. Loolu mooy ko fas yéene yore réew. Nga xam ne boo yoree réew jooy du am. Mais ñu ci bëri dañuy taxaw naan dafa bëgg naa ni, mais bu ñu yoree réew, gis nga ñun suñu koñ bi. Gis nga koy wax naan Selbé Macky Sall la ko yónni. Bu ma dee dina lay ak yow.
Mais est-ce que nekkul, maman, social bi nga xamante ni tey peut-être Bougane bi nga koy def ak jàppale nit ñi ak li nga xamante ni tey suñu borom dénk na ko moo tax ñeneen ci sénégalais seen xel gën a dal ci moom pour mu nekk président, ndax gis nañ ñi nekk am na ay milliards te dara xewul?
Xam nga tey jii dama koy waat ci billaahi wallahi watallaahi, Macky Sall defaluma dara. Te dama ko waxoon ne ko dina doon président. Gis nga sama buntu kër gi, oto yi dañ fiy càng. Ñun Soo pa sama buntu kër yi dama ut benn projecteur def ci pour muy leeral waa mbedd bi.
Waaw.
Yëmbal benn baraak, quartier am sa mbaj, quartier Baaji xawma suñu koñ bi, macha Allah, a Pa Camara kii la, chef de quartier la. Li nga fii yëpp oto yi dañ fiy cam, amuñu tali karo, amuñu ay làmp. Te pourtant day ba ñuy xaañ xeer Macky Sall dama ca àndoon, kaamil laa yore. Billahi wallahi wa tallahi, ba ñuy xaañ Macky Sall ca route de Boune, ñu ngi ñuy jël karo ba di ko tegal nii ci bopp bi nii. Dara ji Seydina Mohamed maa nga fa, sama benn dal wadd maa nga fa. Daa tax Macky Sall ba mu faloo mu defal ma dara. Fi ma dëkk de mi ngi nii, lamp sax koñ bi ma dëkk sax amul lamp. Billahi wallahi wa tallahi, lamp amu fi. Kon maanaam ñun dañuy soxla kuy doon président nga dimbale askan wi. Loolu la leen fi Yàlla tege. Ay missionnaire lañ président yi. Dañ leen a yebal pour ñu jàppale askan wi. Mais man Selbé Ndom su nekkoon may fal, am na loo xam ne ñoo xam ne duma leen fal. Man duma leen fal, man Selbé.
Ñoo xamante ne doo leen fal.
Déedéet.
Doo tudd tur.
Déedéet.
Macha Allah. Bougane nag tey buñ la tegaloon Bougane ak Sonko tey, koy dugal ci palais bi, Mama Selbé?
Xam nga man Sonko xaw ma jikkoom. Ni ma ko gisee rek laa ko jugé. Ibadullahi saalihin. Loolu waxaluma ko Bougane. Waxaluma Bougane mooy xayru ummatin uxrijat linnaas.
Sonko nga ko waxal.
Sonko laa ko waxal. Waaye Bougane damaa gis sama bët mu yëkkati alal may ma, may na ma 30,000. Naa leen wax li ma may 30,000. Màggal te booba maa ngi yóbbu man ci sama xaalisu bopp 5 million. Bougane ma yónni rakkam may ma 30,000 xaalis CFA. Dégg nga Bougane ma gis ñoo xam ne boobu Duudu Sow mi nekk TFM tey, ci Bougane mii la nekkoon seen TV. Bougane Gueye ñoo xam ne ndox mi dafa nangu seen kër yi. Bougane Gueye di leen ketal, di leen dimbale. Kooku kay bu yoree réew, kooku kay buñ ko joxee réew mi dina def, ndax daa xam li fi nekk. Dafa jaar ci chômage, amutoon weer bu baax, yore lu tuuti, dem ñaan lu ji, xam ñàkk ni mel, xam toog bañ a añ ni mel. Loolu gis naa ko ci Bougane.
Kon mu nekk nii daal yow daa mel ni Bougane moo la gënal ci palais bi kon.
Déggoo li ma la wax. Ñun dañuy soxla koo xam ne daf ñuy dimbali. Nee naa leen xaw ma jëkkoo Ousmane Sonko. Gisaguma Ousmane Sonko def dara. Maa ko gis xam ne kii jullit la. Loolu laa ko wax. Fii kuntum xayra ummatin uxrijat linnaasi. Yaakaar naa moo gën may xaalis, moo gën tabax ay palais. Man foofu laa def Ousmane Sonko. Moo war a góorgóorlu. Donc Ousmane Sonko na góorgóorlu te xam li ko tax a jóg. Mooy dafa bëgg yore réew mi. Jàng na alquran. Mën na julli. Ah, na gën a góorgóorlu laa wax. Ousmane Sonko nga gën a góorgóorlu. Am na ñu may saaga ndax yow, waaye man ak ñoom bokkuñu niveau. Maa leen gën a yéeg la niveau. Man miy toog di gis loo xam ne ñëwagut, dañ ma war a neexal. Man dañ ma war a neexal. Am na ñu bëri gis naa commenté yu ne Selbé bàyyi tux yàmba. Walaay jeexale émission bi nañ ñëw ma takkal leen juin yeeg yooyu.
Ok, jërëjëf maman, kontaan nañ bu baax a baax a baax ci dalal bi. Ah mbokk yi, di leen joxati dig.
Tuxaanuma. Al ji Yàlla moom ko jox al bu nekk ci man, mais duma bañ ñu naan Selbé day tux. Lu ne dañ ma koy wax, mais tuxuma, du may tuxee. Man lii mooy sama lépp, ataaya. Lii yéen a koy gis muy tuuru. Lii laa gëm, ataaya. Chaque jour que Dieu fait dama koy naan. Ku ma may ataaya ma jël. Ku ma may suukar bii ma jël. Lii mooy sama li ngeen may waxal, mooy yàmbaa ji, mooy sàngara si, mooy lekk warga. Warga suukar lii. Lii laay naan ba màndi di wax ak yéen lii.
Macha Allah, jërëjëf maman, kontaan nañ bu baax a baax a baax.
Ok. Kay man yombal naa mbir mi.
Dëgg la.
Man damay bëgg koo xam ne dangay am bopp di xalaat. Bul gis nit teg ci jëmmam ne amul jëkkër baaxut. Yaa ngi xeeb xal mu lakk sa dàgga.
Xal mu lakk sa dagga kaamil laa yor. Selbé am na lu ko Yàlla may. Duma fëgg nag dënn. Ndax yonent bi mësta fëgg dënn. Bu fëggoon dënn, yéefar yëpp dañu tëddandoo. Man duma fëgg dënn. Waaye man xam naa ne am na lu ma Yàlla may. Ba may gis loo xam ne ñëwagul. Ku ci mel ni Macky Sall toog 2 at ak 4 weer, la ma ko waxoon mu doog koo teg bët, 2 at ak 4 weer. Nee naa leen nguur tey tey rek duñu def président, dañuy def président avant. Moo tax nit ñi di lay xool, di la bàyyi xel. Ngay taxaw di calculer ñii lan lañ may xoole. Maqaama aussi noonu la. Bu la ko Yàlla di may, da ngay jékki-jékki rek nit ñi di la xool. Ngay xalaat yow nit ñi lañ lay xoole, nit ñi di la bëgg bëgg bëgg. Day mel ni suñu borom dala koy déey, nga déey ko kii, kii déey, kii déey, kii déey. Mbirum Yàlla noonu la mel. Man de gëm naa ne Yàlla may na ma, waaye li ma Yàlla may man woowuma ci kenn. Ku bëgg ñëwal ma seetal la ci 77 744 39 18. Ku bëgg woo ma ci 77 737 67 46. Ñeenti petaaw ma wax la ci lu dul dañ. Elage ñam nga di xanaa.
Ah, keroog ñamal nga ma tuuti de.
Xam nga ñamal naa la. Te wallahi musuma sax foobe ci jël naan dama lay seetal.
Waxtaan ci biir waxtaan bi rek nga ko defee.
Ci biir waxtaan bi rek laa jël rek ne la Elage nii la, nga ne ma waaw. Te bañ paree nangul nga ma ne li ma wax dëgg la. Du dëgg? Kon maanaam lu ma Yàlla may la. Lu tax nag ma tiitalu ci wala ma beew ci? Ndax gis nga Yàlla ci suufam si moo ne laa tamshu fil ardi marahan. Man loolu moo wax naa koy defee, ndax suuf si ngay war bis dina ñëw suuf soos la ñuy sotti sa kaw.
Wallaahi.
Kon boo ci joggi joggi ci nànk, tiitaru beeg beew bi moo ko fi jarut. Su ma neexoon ma tiitaru fëgg dënn ne leen fii Sénégal man dong événement day xew, muy làmb muy leneen, ma ne leen bisub sàngam bii deret dana tuuru, bisub sàngam bii kii dina daan diw ci wetu ndeyjoor ga, wala dina daanoo nii, wala dina daanoo nii. Ki ma ko may mooy Yàlla subhanahu wa taala. Di ko ko sant, di ko ñaan nag mu dolli ma. Kenn ku nekk am nga ci droit. Boo yëgee ne sa borom moo la bind, moo la may, saa su ne dee ko sant. Moo ne ma ñaan leen ma, ma may leen, sant leen ma, ma dolli leen. Kon Yàlla sant naa la ci li ma may, di la tàllal loxo, di la ñaan nga dolli ma.
La in shakar.